Yéen a nga ca gendarmerie bu Sénégal, nee nañu noppi nañu, taxaw nañu temm ngir ragg seen der ginnaaw coowal faux billets jàbbajo ngi seen biir ak 2 milliards suñuy koppar yoo xam ne lépp faux billet la. Lii Bés Bi Le Jour nee na général Moussa Fall kay, haut commandant de la gendarmerie, nekk directeur de la justice militaire, nee na noppi nañu nag ngir dem ba jeex tàkk ci coow li, ba képp koo xam ne sa loxo takk na ci daal ñu rëq sa ndigg ba lu ni mel bañ a amati mook ci gendarmerie bi, ndaxte nee na duñu nangu muuk ñuy gàkkal ak tilimal deru gendarmerie bu Sénégal. Waaye loolu mooy dëgg. Waay yëglekaay Groupe Média bi yamu ca, ndaxte jox na kàddu gi Thierno Alassane Sall, député, président République des valeurs, ci Bés Bi La Journée. Ñi war a defal daar bu ñu yàqee mu ñaaw. Te ginnaaw coowal faux billets jolli ci réew mi, moom Thierno Alassane Sall nag nee na li war dëgg mooy kilifa yi taxaw temm ragg seen der ba noppi daal gën a raggu deru gendarmerie bu Sénégal, nga xam ne daal élite dëgg la ci réew mi. Moom député bi yamu ca, ndaxte nee na nag li war dëgg mooy daal ñu jël ay daan teg ko ci kaw ñi nga xam ne seen tur dafa jib ci coowal 2 milliards faux billets yi, ñu rëq seen dëgg ba lu mel daal dootu fi amati. L'Observateur, mbir maa ngi gën a doy waar, di gën a compliqué ci ñaari gendarmerie, rawatina seen complice bi. Yëglekaay groupe Futurs Médias bi ne coow lii nag ñetti ñi ñoo ko sekk, di El Hadj Abdoul Aziz Biteye ak Moustapha Ndiaye, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ay gendarmerie GIGN lañu, ak seen complice bi di Lucas Gomis. Te ginnaaw seen jàkkaarloog enquête kat yi, ñoom ñetti ñëpp doon tuumalante, ndax kenn si ñoom neewul nag ne milliards yi daal moomeelam la. Yëglekaay bi ne donte nag ku ne si ñoom jéem na seetal daram, waaye nag seen wotante téléphone yi ak vocal yi doon yónnante li daal mu leen dugal. Bés Bi Le Jour ne ko war mburu tudd dëkk, te waxtu wi nag daa mel ni asamaan si bëgg daanu ci kaw Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor. Waaye déet waay, yëglekaay groupe Média bi ne ginnaaw toj geeg taal geeg caxat-caxate gi yoon ci réewum Sénégal, nguurub Sénégal nag jaare ko ci avocat am jël na lépp xëpp ko Ousmane Sonko, ndax avocat nguur gi démb seen jàkkaarloo tasaru xabaar la ñu xam ne ni dañuy construire partie civile dëgg ngir topp Ousmane Sonko ginnaaw toj geeg taal gi amoon ci Sénégal, ndaxte ñoom gaay nee nañu li amoon ci réew mi lépp lu ji njaag daal Ousmane ay njaag. Lii Laas ne état bu Sénégal kay ma ngay sàkku dëgg ay compte jëm ci Ousmane Sonko yi daal Pastef ginnaaw toj geeg taal gi ci réewum Sénégal, nga xam ne yàq-yàq yeeg yàq tey foo ko nattu weesu na ko. Force bi ne état bu Sénégal kay démb jaaree ko ci avocat am wax nañu ci mbiru Ousmane Sonko, wax ci mbiru Branco ginnaaw manifestation yi amoon yëpp ci réew mi. Ñoom avocat yi nag nee nañu danañu def xayma dëgg ginnaaw toj geeg taal gi ci Sénégal, jël lépp nag jébal ko Ousmane Sonko ngir mu fay ko. Lii Maître El Hadji Diouf ak naataangoom démb daal yemu ca, ndaxte jot nañu tontu 112 intellectuel yi nga xam ne ñoo ngay sàkku dëgg ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko ak ñi ñu tëj ci kaso bi. Tribune yéene kaay ne njiitu réew mi Macky Sall, ginnaaw bu mu jàppee Ousmane Sonko tëj ci kaso bi, tas partem bi, léegi nag ci moomel Ousmane Sonko tëgg gër ngir foqati lépp laa lay wax ni. Libération ne ñaaw na ba noppi kay, ndax mbirum Branco jàpp gi ba tey daal amul tànk gannaaw, ndax ginnaaw bu nu jàppee Pape Sow, maire bu Sangalkam, ak xaritam bi ak jege ñaalem bi di Njagaloo, Aline Badara Diouf di usine doole ak Mamadou Diop, contrôleur des impôts et domaines, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Le teew moo ne gars yi nekk ci kaso bi te bokk ci Pastef te dooroon seen grève xiifal bi ci ndigalu Ousmane Sonko, ñoom ñëpp dakkal nañu ko. Yëgle kaay bi ne ñoom gars yi donte nag jotuñu ci tàndarma gi, waaye nag dakkal nañu grève de la faim bi ñu sumboon ci Sénégal. Alhamdulillah. Walf Fadjri ne Guy Marius Sagna, député bi, ginnaaw nag bataaxal gi mu bëggoon déposé ci ministère de l'Intérieur, lu toll ci 300 policier ñoo ko gàttandu, moom amal mobilisation wu rëy ci kanamam. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, ginnaaw toj geeg taal gi amoon ci Sénégal, état bu Sénégal nag jël na lépp teg ko ci ndoddal Ousmane Sonko ba noppi ne seen bëgg-bëgg nag mooy koppar yëpp ginnaaw xayma gi daal mu fay ko. Les Échos, Ousmane Sonko kay waxtu wi ci guddi gu bët setagul dëgg la nekk, ndax ginnaaw sàkkuteefu avocat mi ngir ñu may ko liberté provisoire, état bu Sénégal nag jaaree ko ci avocat am, ñoom ñëpp lànk ba ma ko ne mukk du ci dal. Ñu dal ci Sud Quotidien waxtaanee APR ak allié mi nag ñiy teg pression dëgg njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne comme waa Parti socialiste nag, waa AFP nag waxtu wi tas na tasar ginnaaw gars yi samp seen nënd jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Source a na leer ci bopp askanu Sénégal gépp ak képp koo xam ne bëgg nga samp sa ndënd jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay bi ne képp koo xam ne candidat indépendant nga te bëgg a bokk ci élection yi nag, foog nga génne koppar gu bëri ngir louer parti, lu ko mën a doo ci bokk ginnaaw bu ñu modifié article 57 bu code électoral bu Sénégal. Yëgle kaay bi ne képp koo xam ne tànnuñ la ci coalition Benno Bokk Yaakaar nga bëgg doon candidat ci élection yi, ba ci l'opposition bu Sénégal nag waxtu wi nag coono dëgg leen gane si. Le Quotidien, fondation Servir le Sénégal bu soxna Marième Faye Sall tas nañ ko tasar, te dogal bi 11 fan ci weeru ut gi ñu génn lañ ko jëmal. Les Économies njaw ngi wéy di desaw xamin ci mairie bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ginnaaw coow lu foon diggante waa Pastef ak waa Taxawu Ndakaaru. Yëgle kaay bi ne coow li daal fayagul, ndax Abass Fall oto bi ñu ko joxoon ci mairie bu Ndakaaru delloo na ko, fii ak ñuy xaarandi caabi bureau yu mu yoroon daal nan la ciy doxalee. Su ñaawee rek ñaaw na. Laas ne ëttu taskatu xabaar nag démb amal nañu ndëpp dëgg seen biir ngir xool nan la ñuy def ba këru taskatu xabaar yi daal mën a suqaliku ba faw ak coono yu mu jànkoonteel mën a jeex tàkk la lay wax ni. Lee fu ne njàmbat léeg jafe-jafe yi lépp ke la gaay yi waxtaanee démb ngir indi ci saafara. Foo sow ne moo xam reporter yi, patron yi, ba ci Faîtière yi ñoom ñëpp samp nañu débat bi ni ki démb ngir xool na la ñuy def daal ba presse gën a moom boppam, jafe-jafe coono yi jeex tàkk, waaye tamit liggéey bi daal tegu ci yoon. Laas ne ginnaaw sabotage yi amoon ci dëkk bu tedd bu Touba ci jamonoy mbënn mi, nga xam ne système d'évacuation bi la gars yi daggate woon, Serigne Mbaye Thiam nag mu ngay naqaru dëgg laa lay wax nii. Lii coordonné directeur de l'emploi Guédé boor gi Pape Modou Fall ma ngay taxawu askanu Touba ginnaaw mbënn mi ëllëg tugg seen kaw, ndaxte moom directeur de l'emploi jël na ñaari ambulance médicalisée ak ay moto-pompe ba ci ay camion hydrocureur, jagleel ko askanu Touba gépp ngir wàllu leen ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci jamonoy nawet gi ak mbënn mi ëllëg tugg seen kaw. L'Observateur ak Source A ñoom ñu nga ca coowal 10 góor jigéen ñi tegoon loxo ca cité mixta. Yéegle kaay groupe Futurs Médias bi ne ñoom 10 góor jigéen ñi taxaw nañu barki démb ci kanam tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Source A dañu nettali dëgg ñoom 10 góor jigéen li ñu wax ci kanam procureur ak i kàddu yoo xam ne bu la gën a doy war daal nga ne ma bii la. Lii yéegle kaay bi ne benn ci góor jigéen yi di Pape Doudou Diop, 2002 la juddu, te ginnaaw policiers yi ubbee nag téléphone am, fekk nañ ci 15 vidéo yoo xam ne ay góor yu ne léng lañ ci fekk ñuy sëy seen biir. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yéegle kaay bi ne Pape Danfaxa tamit bokk na ci ñu jàpp, te moom étudiant la. Li ñu gis ci téléphone am tamit daal doy na waar, ndax ay vidéo yoo xam ne ay góor yuy sëy seen biir lañ fa fekk, loolu daal la ko dugal. Keneen ku ñuy tudd ci coowal góor jigéen yi mooy Abdou Gueye. Yëgle kaay bi ne ci biir saagam ay parfum de chambre lañ fa fekk, ay parfum wu yaram, fekk nañ fa lem ak vitamine C ak ay produits lubrifiants. Lii beneen góor jigéen bu jàkkaarloo procureur démb di Ibrahima Diouf ci am 24 ans la am. Yëgle kaay bi ne moom nag ci biir saagam vagin artificiel la ñu fa fekk. Réew mi quotidien ñoom 10 góor jigéen yëpp ginnaaw seen jàkkaarloo procureur, benn atu kaso moo leen di yoot, mais da ngay seet loolu rek.